Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai walmursalin, sayidina wa maulana Muhammadin ilmakin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokk yi baaxoo ànd ak ñun fii ci Baol Média Production, ci jotaay bi ngeen baaxoo ànd ak ñun ci yobbalu koor, ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di fas yéene dellusiwaat ak yéen ci jotaay yi comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen ci bis bu jot ci bisi weeru koor wi. Tey nag ñu fas yéene dellusi ak yéen ci tomb bu am solo ba tey ci biir weeru koor wi, muy li ñuy wax muurum koor. Ndax ku ne xam na ne xëy na 2 fan wala lu ca lu ko ëpp muy ñett xëy na mooñ dese ci koor gi. Tax na kon ñu war a fàttalante ci lu jëm ci muurum koor balaa ñu caa yegg. Ku ko nar a def, waajal ko, jegeñal ko ba bu jotee mu mën laa yomb te du faat. Looloo tax ñu bëgg cee fàttalante waat ak mbokk yi, incha Allah. Bu ko defee moom muurum koor moomu ñu jéem a xamle mooy lan. Ñuy wax ne muurum koor azaka la joo xam ne dañ koy tuddee azakaay yaram, waaye di ko tuddee azakaay dog koor, comme niñ koy tuddee sakaatul fitri. Ñu xam ne nee nañ baatub fitri yi mu ngi jóge ci fitra ji firi bind di al abdaan, moo tax ñu ñuy wax zakatul abdaan. Waaye mooy li nga xam ne nit ki da koy génne ginnaaw bu weeru koor wi jeexee, ci bisub koor wi, jox ko ña nga xam ne ñoom lañ ko war a jox. Kon loolu ci gàttal mooy muurum koor. Moom muurum koor nag di loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci xeet wi ngir am lu ko waral, ngir am lu tax. Ndax ci xaddis boo xam ne nekk na ci Muwatta u Malik, mu wax ne an Abdillahi ibni Umarin radiyallahu anhu qaala anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam farada zakata alfitri min ramadan ala nnaasi saaan min tamrin aw saaan min sairin ala kulli xurrin aw abdin zakarin aw unsa min almuslimin. Nee na dañoo jële ci Abdullahi ibni Omar mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo farataal azakaay muurum koor ci nit ñi, mu toll ci saa ci tàndarma. Saa nag niñ koy waxee, dañuy wax ne mooy 4 mudd. Mudd mooy ñaari loxo yoo tàppale, tàllaloo ko ba mu ëpp, waaye bànkoo ko ba mu ëpp. Nee na looloo tolloo ak mudd. Loolu nag la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waral ci jullit bu nekk mu génne ko ci tàndarma wala ci bele wala mboq wala la ëpp ca la ñooñu di dunde. Ñi ko war a génneel, bu ko defee ni mu ko waxee ci xadis bi, mu génne ab jaam dana ko génne, góor dana ko génne, jigéen dana ko génne, waaye mag wala ndaw danañ ko ko génneel ci jullit yépp nag. Loolu kon day tegtale ne baatub farada li muy tekki foofu mooy waral na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko farataal. Kon sunna la, waaye farata la, sunna waajiba la, sunna su war la. Nga xam ne bokk na ci li tax kon suñ bëggoon a wax li tax ñu yonent bi farataal ko ci jullit ñi, maanaam secret bi ci nekk, dañuy wax ne mooy day laabal aji woor ji ci taq-taqi kooram, maanaam rëcc-rëcc yi mu doon def ci koor gi, bu joxee muurum koor mën naa tax Yàlla suñu borom jéggal ko rëcc-rëcc yooya, waaye jéggal ko ci gàtteeñ lu gim daan gàtteeñ lu ci xaq ji mu war na jox kooram te jox ko ko. Waaye ñaareel ba bokk na ci secret bi tax yonent bi waral ko mooy day tax ñi ñàkk duñ yëg seen ak ñàkk ci bis boobu. Ndax ginnaaw jullit yi loolu mooy seen feet, wala bokk na ci seeni feet, ab feet kenn waru cee nekk di mer wala ngay tiit wala ngay jaaxle ci fu may jële lu ma lekk tey. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne na ngeen woomalal way ñàkk yi ci bés bii ba duñu yëg seen ak ñàkk. Kon loolu bokk na ci secret bi tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waral koor wala waral asakaay muurum koor. Buñ seetee ci xaddis boo xam ne Ibnu Abbas moo ko net li dina farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitri tuhratan lis saaimi min allaghwi wa rafath wa tu'matan lil masakin. Abdullah Ibnu Abbas dina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na azakaay muurum koor ngir mu nekk ak laab Ci aji woor ji, maanaam mu laabal ko ci taq-taqi wooram ak gàtteeñlu yam ca gàtteeñlu ak yam ca waroon a def te defu ko, wala yam ca defoon te waru koo def. Waaye itam mu doon ab kado wala ab neex-neex boo xamante ne nii way ñàkk yi lañ koy jox, mu neexalal leen seen bis boobu. Asakaay muurum koor nag, ñi mu war mooy bépp jullit rek ci gàttal, moo xam góor wala jigéen, mag wala ndaw, koo xam ne mën nga ko wala kala ko war a génneel mën na ko rek, war na la. Bu fekkente ne ni am nga lu ëpp li nga war a dund ci benn bis boobu. Kon ku am ci bisu weeru koor, ci bisu korite bi, lu ëpp benn dundu benn bis rek, war ngaa joxe muurum koor. Maanaam muurum koor bokkut ak comme ni ñuy joxe azaka yàlla nga xam ne daa am ñu ñu tuddoon ne ñoom lañ ko war a jox. Bii nag ñi ñàkk lañ koy jox, xam naa dinañ ci ñëw sax. Waaye nag yow mi koy joxe it, soo amee lu ëpp dundu bés boobu rek, la ca des génne ca la la war ci muurum koor. Yow mi koy génne it, su fekkee kilifa la, da koy génneel boppam, waaye génneel ko ñi mu yor seenub dund, lu mel ni ay soxnaam, ay doomam, ak bu dee dafa yorob surga wala jaam ba jaam di am wala mbindaan koo xam ne moo koy liggéeyloo, war na ko koo génneel. Ak itam ñaari waajuram, su fekkente ne nii ñu ngi dund te magal lool, mën na leen koo génneel. Ndax moom muurum koor moomu saraxe la, waaye sarax bu war la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne: ala inna sadaqata alfitri waajibatun ala kulli muslimin zakarin aw unsa horrin aw abdin sagirin aw kabir. Moo ne azakaay muurum koor de ab saraxe la, ab sarax la, waaye sarax la boo xam ne daa wuuteeg yeneen sarax yi, sarax bu war la. Ndax yeneen sarax yi du doon lu war, nit kay am coobare bëgg a saraxe saraxe. Bii nag dafa war, nit ki war koo génne. Ñi mu war nag di góor wala jigéen, ab jaam wala as gor ca ba jaam di am, waaye mag wala ndaw. Bu dee ndaw nag kon dañ ko koy génneel, waaye ku ko mënut nag wàcc na la, ndax Yàlla suñu Borom du teg nit lu mu mënut, comme ni mu ko waxee: inna Allah laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Noonu la ko aaya ja waxee. Moo tax ñu ne ku ko mënul rek wàcc na la. Waaye it du war liir boo xam ne dafa juddoogut, wala azaka ji war na ba jàll muy soog a juddu. Kon bu ñu koy génnee ki juddoogut, kenn du ne diw sangam daa tollub diggante te jege naa am doom, nañ ko ko génne waalal, déedéet. Bu ko defee waxtu wi ñu ko war a génnee itam moom azakaay muddum koor, nee nañ bu fajar jotee rek mënees na koo génne, donte am na ñu wax ne bu jantu bu weer wi feeñee rek mënees na koo génne, waaye li gën a wér te ëpp lu ñu koy def mooy bu fajar gi jotee ci bésub kori wi mënees na koo tàmbalee génne. Nga xam ne dañuy wax ne ku wax ne fi ñu wuutee ñoom ñi nga xam ne dañuy wax waxtu wi ñu ko war a génnee, ñi nga xam ne dañ ne bu weer wi feeñee lañ koy génne, ñooñu kon suñ ci sukkandikoo, ku juddu ca ginnaaw ba mën naa am muurum koor mi du la war, ndax ba muy war fekk na juddoogut. Waaye ñi nga xamante ne nii itam ñoo wax ne fajar lay war, ku faatu woon bi weer yi feeñee te fajar jotagut, kon kooku muurum koor du ko war ci ñoom. Kon yooyu ay sew-sew la ci yoo xamante ne nii ci day aju ci muurum koor. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ci xadis boo xam ne Ibnu Omar moo ko nettali ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam amara bi zakatil fitri xabla xuruji naasi ila salaat. Kon daal li gën a wér daal, balaa ngay julli ji rek na nga ko génne. Waaye nee nañ génne ga day tàmbalee njëkk fajar, maanaam bu fajar gi jotee boog, bu fajar xaaree lay tàmbalee ba balaa ñuy julli ji. Nga xam ne ku ko génne heure boobu rek jot nga saraxees muurum koor. Waaye nee nañ ku ñuy wax Abdullah Ibnu Omar daan na ko génne 2 fan jiital jox ko ka ko war a séddale. Loolu nag bokkut ak génne ko jox ko ña nga ko war a jox. Maanaam lu mel ni ki bu doon danga ko war a jox imaam mu koy joxe, nga génne ko 2 fan wala 3 jox ko ko mu garde ko, wala jox ko ko mu teel ko ñiñ ko war a sedd bu joxe ko jotee. Kon loolu nee nañ daan na ko def. Bu ko defee ci lan lañ koy génne moom asakaay muurum koor? Nee nañ asakaay muurum koor danañ ko génne ci li ëpp la nit ña di dunde. Nga xam ne Jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan nañ ko génne ci tàndarma, di ko génne ci mboq, waaye di ko génne ci lu ñuy wax zurra di bele xam boog ak yeneen meññeent ya fa amoon te siiw ci ñu koy lekk. Nga xam ne tudd na ko ci ab xadis ne kunna nuxraju zakatal fitri saan min taamin aw saan min sairin aw saan min tamrin aw saan min aqit aw saan min zabib. Maanaam zabib mooy li ñuy wax fromage dax. Loolu daan nañ ko ca génne. Kon yooyu yëpp mënees na ko cee génne, waaye li gën a tënku rek mooy nga jàpp ne li ëpp ci la waa dëkk ba di dunde ca lañ koy génne. Nga xam ne bu dee fii ci Sénégal lu mel ne ni dugub ak ceeb ak yu mel ni ñoom bari na fi lool. Nga xam ne moo tax ñi ci ëpp ci yor ci ñaar yooyu lañ koy génne, dugub wala ceeb, xëy na boo yokkee tuuti nga ne ñebe ak yeneen ya. Nga xam ne kon yooyu bokk na ci yi ñuy génnee azakam muurum azakay muurum koor. Li ci leeral foofu itam mooy nit ki su fekkee li ëpp moom li mu doon dunde ci weeru koor wi, li ëpp li mu doon dunde moo gën li ëpp li waa dëkk bi doon dunde, su boobaa moom mu génne ko ci loolu dagan na ci li ëpp li mu doon dunde. Waaye su fekkente nag li waa dëkk bi dunde moo ëpp li mu doon dunde ci biir weeru koor wi, lu mel ni ki ku doon lekk ñam wu gën ceeb te mën ko caa génne, yow chaque jour li ngay lekk du ceeb waaye moo gën ceeb, su génne ko jotee nga génne ko ca loola la ñuy dana dagan ci yow te moo gën, ndax ci la njëriñal ñi ngi koy jox ëppee. Waaye su fekkente ne nag li ngay lekk ceeb a ko génn wala dugub ci misaal, te waa dëkk bi di lekk ceeb ak dugub, nga fexe génne ko ci ceeb ak dugub moo gën, ndax bu boobaa ci la njëriñal ñi ñu koy jox nekk. Bu ko defee itam ni muy toll moom azakay muurum koor, xam naa junjoon nañ ko léegi waaye ñu ñëwaat ci mu gën a ci yaatal, mooy dañoo wax ne ni muy toll mooy saa nag mooy ñeenti mudd yoo boole, maanaam ñaar nga boole ñaari loxo nii tàllaloo ko bànkoo ko, nga duy ko aw ñam ba mu fees, nga sotti duyaat sotti ba muy ñeenti yoon, loolu mooy saa. Kon saa boobu la ñuy génneel nit ku nekk, kenn nit ku nekk moom lañ koy génneel. Bu ko defee itam am na ñu koy xayma ci kilo, lu mel ni ki boo xoolee téere bi mu dawoona day wax ne 200 wala 2250 grammes, muy 2 kilos, 2 kilo genn wàllu liibar. Waaye am na ci borom xam-xam yi ñu wax ne 1 kilo, 1 kilo 800, am ñu wax 2 kilo kese. Waaye daal li gën a wóor mooy ñaari loxo yi ñu boole, ñaari loxo yi nit ku dig doomu, nit koo xam ne ngandewul lool, rëyul, ndawul lool. Nit ku ngandewul lool ku dig doomu nag mooy koo xam ne boo ko xoolee xëy na sax xel du dem ci ngande waaye du dem ci ndaw. Ndax am na ñoo xam ne boo leen xoolee rek xam ne kii ku ndaw la, am ñoo xam ne boo leen xoolee xam ne kii ku ngande la, ndax ci muddu nabi lañ wax, ci ñaari tenq yonent bi, te yonent bi dañoo waxoon ne dafa digg doomu. Nga xam ne am na pot yuñ koy natte ba léegi nag dañ koy jaay, ñiy dem Màkka sax dañ koy faral di am foofa di ko andiwaale. Man mi bi ma ci yóbbante woon bés bañ ma ko ba ma ko nettee matutoon 2 kilo wax dëgg, te itam dana ma jaaxal ñaari loxo yuñ boole nga tib ko ba ñeenti yoon mu mën a met 2 kilo ak liibar, loolu xam naa day fekk kooka doon ponk lool. Waaye daal li gën a wer lu ñuy natt lay doon, waaye du doon lu ñuy peese moom muurum koor. Bu ko defee ni ñu koy natte it mooy noonu ñu wax, ku am potu nattukaay bi nga natte ko ca, ku ko amut nga wut nit ku dig doomu la mu natt ci ñaari loxoom ba muy ñeenti yoon, nga xool na mu toll, kenn ku nekk ca ña nga war a génneel nga génneel ko lu toll noona, lu toll noona. Kon xam naa dañuy gàttal foofu suñu jotaayub tey, bu subaa ñu yeggale li ci des ci li aju ci wàllum muurum koor, ndax xëy na bu ñu bëggee jalal lépp dana gudd. Buñ ñëwaatee suba ak jàmm incha allah ñu mottali li ci des, di leen jox dig daje ba suba incha allah. Di ñëw ak yéen balaa ñoo tàggatoo rek ci naafila ak bis bi, comme niñ ko baaxoo defee ak yéen, di ko jëlee ci téere bi Serigne Souhaïbou Mbacké bi. Tey nag mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, mooy guddeeg ñaar fukkeel gi ak juróom-ñeent. Guddeeg ñaar fukkeel gi ak juróom-ñeent, Serigne Souhaïbou Mbacké nee na ku ca julli juróom-ñeenti wala juróom ku ca julli la mu julli woon ca guddeeg ca guddi ga ko njëkk, mooy guddeeg ñaar fukkeel ga ak juróom-ñett, maanaam la nga ca julli woon, nee na ku ko julliwaat ci guddi googu moom it dees na ko jéggal bakkaaram yu njëkk ak yu mujj. Maanaam guddeeg ñaar fukkeel ga ak juróom-ñeent ga kon dafa mel ni moo guddeeg ñaar fukkeel ga ak juróom-ñett gi ñoo bokk ab naafila.
Ndax la nga julli woon fee ngay julliwaat fii. Nee na ku ko def des na ko jégal bakkaar yu njëkk ak yu mujj. Kon loolu mooy naafila ak bis bi. Ñu ngi leen di jox dig daje ba suba ak jàmm incha Allah, di wax in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.